Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaarakul xarakaat wa tuduaful xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa maulana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi dut xewi, tibbee ko sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene rek continuer sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ijaara, muy ak yooloo, muy ak yoole. Bu ko defee dañ ca sarta, sarta yay tax mu wér. Am na ca yoo xam ne day nekk ca ñaar ña koy fas, ak sarta yoo xam ne day nekk ca la ñuy fas. Dafay bokk ca sarta ya kay jël di liggéeylu ak ka koy liggéeyal, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ñu am xel. Bu ñu amul xel, nañu jàqee ba buñ jëndee mbaa buñ jaayee duñ la nax. Waaye yow mii boo xamee xel, dem jëlëb surga boo xam ne amul xel, nga di ko utiliser, di ko defloo ba defloo ko lu yoon newut, sariya du ko nangu. Xaq ju rëy danga ko fa yowmal qiyaam. Ko defee tamit, yow tamit boo fi jëlee koo xamee na nii yow moom ci boppam xam na xel, waaye yow mi ko jël yaa xamul xel, ñoraguloo, wayuloo, yembuloo, bu ëllëgee tamit mën na laa def loo xam ne bala ngeen a àgg àllaaxira da nga bëgg nga teqalikoog moom. La ca gën a bëri nag mooy ku muus, Yàlla jox ko alal, mu jël ab dof rek ku tekki hut, jàpp ne tekki hut te ñëpp a tekki, di ko utiliser rek, te kooka xam nday xam baay, xamee ay mbokk, war a sampu kër, jël dundam bi yëpp def ko ci yow, jàngaluloo ko, jubaluloo ko, jëriñuloo ko tamit ci li nga xam ne moo nekk ca yow, nga di ko gën di néewal doole rek, ndax xam nga ne boo xamee doole bàyyi la. Yooyu tamit baaxut. Doomu aadama dafa foor, kenn du ko utiliser. Mala sax Yàlla bëggul ku ko def, waxuma la nit. Kon nag ka koy fas wala kañ koy fas, bu nekkee dof wérut, bu nekkee xale bu jàqewut, amul xel, wérut. Loolu la imaamu Saafi'i yu gëm. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal dafa ne faw mu mësoor, même bu jàqee te mësoorut wérut. Saafi'i yu ne ko même bu mësoorul te am nag xelaat bu jub, ba bu jëndee mbaa mu jaay duñ ko nax rek, mën nga koo jël teg ko ci sa magasin bi la donte mësooragul. Su ko defee tamit nga waxanteeg moom la ngeen juboo, loola tamit bu matee nga di ko fay, moo xam weer, moo xam 15 fan. Lu kon ñaar yi mooy dëppoo ca kay fas ak kañuy fasal. Xam na ca nag bokk na ca sarta ya ñaareel bi, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk d'accord. D'accord naa liggéey la weer, nekkee fi jaay, mbaa nekkee fi tabax, mbaa nekkee fi jàngale, mbaa nekkee fi di la jox xalaat, mbaa nekkee fi di la doxal say service ci loo bëgg, waaye bu weer dee nga fay ma 200 000. Mu ne d'accord naa, moom mu ne d'accord naa, yéen ñaar ñëpp. Waaye bu kenn ki d'accord kenn ki d'accord, ñuy jëflante ci xeex la ñuy mujj, daganut. Fokk ñoom ñaar ñëpp d'accord ca liggéey ba ak liggéeylu ba, ñoom ñaar ñëpp d'accord ca waxtu wa, ñoom ñaar ñëpp d'accord ca prix ba. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne ab surga la ci waxin, waaye xamul waxtu, guddeeg bëccëg ma ngay liggéey, te yeneen waxtu yi nga xam ne ala kulli xaal bokkutoon ca doo ko ko fay. Loolu lépp daganut. Da ngeen a war a waxtaan ca waxtu wa, heure sàngam ba heure sàngam, lu génn loola bu ko bëggee def waxante xaat ne danga may fay. Waaye nekk fi rek nag, su ko defee bu weer dee ma jox la, yow xamoo guddi, xamoo bëccëg, xamoo dara, heure bu nekk yàgg ca loola, daganut. Dañ ko war a wutal waxtu, wutal ko dat, wutal ko jamono, wutal ko tamit prix. Ñoom ñaar ñëpp tamit ñu xam prix ba, boole ko d'accord ca wax ja. Kooku mooy ñaareel ba. Ñetteel bi, njariñ la ñuy fas na nekk njariñ luñ xam lu mat sëkk, loo xam ne ak xëccoo dana dàquhu ci seen diggante ñoom ñaar. Waaye bu nekkee luñ xam luy waral xëccoo ci seen diggante, dafay indi problème. Moo tax kon fokk ñi dat ñi maanaam ñi ne ko njariñ lii nga may defal jàngale la.
Nga yëg ne kat bu bëggee rooti da nga ko war a fay, bokkut ca. Wala nga ne ko li ma wax ak yow mooy bay tool bi, kon bu bëggee arrosé bokkul ci. Wala li ma wax ak yow mooy nekk sëfoor dawal oto bi. Ah, boo ne ko nag bu bëggee raxas bokkul ci, gannaaw nga ne ko ah nga raxas oto bi wala nga ñaan ko ko, xam ne bokkul ca. Boo ko cay dugal nag ngeen bokk ca d'accord, fekk duggal na ca wala duggut ca woon, yooyu yëpp nga xam ko. Wala nga ne ko dama lay fobeere bi, toggal fii nekk mbindaan bi ci kër gi di fobeere. Mu ne la ah, karo yi ci biir kër gi néegi laay fobeere, perron bi bokkut ci, wala mbedd mi bokkut ci, wala kaw gi bokkut ci, wala toilette sàngam ak sàngam bokkut ci, wala ca la bokk, yëpp ngeen xam ko. Waaye yooyu yëpp lu mu ca xamut door caa dugg, jafe-jafe lay indi. Kon fokk mu xam lan moo bokk ci liggéeyam ak lan moo ca bokkut. Gannaaw buñ ko bokkee xam ba nga xam ne loolu kenn du ca xëccooti, ñi xam waxtu wa nag ban heure la ak ban heure bu jeexee mu dem. Kii nga ne ko mbindaan la, luy sa wàll? Mu ne togg rek, mais dem marché bokkut ci. Su ma bëggee dem marché danga may fay. Wala nga ne ko nag da ngay boole dem marché ak togg, yaay duggi, bu ko defee tamit ma fay la nangam, loolu nekk lu leer naññi, bu weer dee ma fay la nangam. Kon yooyu yëpp bu lëndëmee ca départ ba rek, jafe-jafe lay indi ca fi ngeen di mujj di teeree. Yooyu yëpp leeral ko ba mu leer naññi. Waaye am na ci ñoo xam ne seen kër yi karo ya na mu mel, bu ñu jël mbindaan sax duñ ko nangoo wan ne ko lii rek la. Waaye am na ci foo xam ne sax duñ fa nangoo yegg, ndax ni kër gi toll ci ay karo, macha Allah, xam na ne boo mbindaan boo ko wan, boo moytu mu wan la gannaaw. Su ko defee tamit nag, boo léegi mu ne lii bokkut ci woon, ci la bokkoon, du ma la fay lii, dag ma fay lee, ngeen mujj dem police rek, foofu rek ngeen di mujj. Kon lu nekk bu départ ba leeree rek, teerin wa leer. Kon nañ xam la muy liggéey, xam waxtu wam koy tàmbalee wu mu yem, xam lañ koy fay. Yéen ñaar ñëpp ngeen bokk d'accord ca, bokk ko xam. Bu li amee rek jàmm na ñooy. Waaye defal rek sa xol dana sedd, waxi caaxaan la de. Wala defal rek wallahi dooma gën, waxi caaxaan rek la. Waaye defal rek bu danañ juboo wala danañ déggoo. Ah, damay ragal ngeen ñàkk a déggoo de. Yooyu yëpp caaxaan la. Kon nag maanaam loolu mooy ñetteelu sarta ba. Ñeenteel ba, dañuy sartal ca la ñuy fas mu nekk lu sariya daganal ñi man koo jariñoo. Waaye ngeen bokk fas loo xam ne sariya nanguwul maanaam njariñ la ñu jariñoo ko, daganut. Jël nit loo da nga may fay weer wu dee, loo may defal tëgg, daganut. Wala nga ne ko loo may defal bu weer wu dee, nga ne ko ah moom daal fecci, waaw moom daal boo feccee bu weer wi dee ma fay la nangam. Wala dañuy dem daal saa yu ñu amee concert wala ñu am nangam, boo feccee bu mbir ma jeexee te ko defee tamit ma fay la. Moo tax boo maanaam yooyu yëpp dañ koo miin, waaye lépp xaraam. Rawatina nag ak yambar manta passé góor guy fecc, jël boppam guddal ay wexem, fuddan ko, yëkkati ak kawaram, kenn xamul lu muy niru, naan ma ngay fecc ka dema dem ba nga xam ne tey jamono xegg na ci. Waaye ngir Yàlla, yéen góor ñi may leen tuuti nag jigéen ñi ñu fecc. Te bu njëkk kay dañoo waroon wax ne jigéen ñi may leen góor ñi sax, waaye léegi góor ñi la ñuy wax may leen jigéen ñi, ndax feccikatu góor ñi ñoo ëpp feccikatu jigéen ñi. Daanaka mboolem ñi yëngatu ca loola rek, li ñu xam ci feccikati góor kenn xamul nu ñu toll. Xaw ma nag nu góor yi nangoo fecci. Yàlla nattu la nga dund ki jamono joo xam ne jamonoy image la, loo fi def day des. Nga dem ba nekk mag, yore kurus sa buntu kër, sa doom yi, sa sët yi xool na nekk suñ bàyyi kat ba mu nekkee xale, xoolal ni mën a woon a fecc. Soo liggéey boo leen teree fecc mbaa dana sotti. Xanaa xamoo ne mama fecc bi yàggul. Loo mën a mën a fecc, loo ci am am tur, gëwuma ngay mu passé 20 at. Bala nga caa dugg mën naa am nga am 15 at jëm 20. Boo mutul boo xasee xam 40 at, ah boo muy tuxut dee ni ma leen di gisee ngeen di def noonu, ah boo dootu leen mën a fekketi de. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne ndeysaanam ndigg la ko Yàlla jox, bëgg-bëggam lépp mooy na mën a yëkkati ko dem ca jàkka ja. Tànk ya ko Yàlla jox ma nga ne ngéej nu mu ca mën a doxee jokki bokk dem jàngi alquran. Kee moom yore ndiggam lee nga xam ne xamul dara lu mu cay def du di ko yëngal rek ci fecc ma. Yore maanaam ay tànk di ko kóol, léeg-léeg nga yëkkati ko ba mu tiim la nga daanu. Wallahi tuutee la desee nga ñàkk ko. Boo ko ñàkkee ngay door a xam ne nekk ndigg Yàlla joxewut ko woon ngir lii. Maa la ko wax, da nga xam ne Yàlla joxewutoon ndigg ngir lii de. Yooyu yëpp na ngeen ko bàyyi xel, te li ngeen di def dafa am image, dafa fiy des. De def defaat la. Comme da ngay def defaat nag, sa doom yi di ko gis, sa doom yi, sa sët yi di ko gis, sa mbokk yi di ko gis. Bu ëllëgee da nga dem ba ku la bëgg a won sa image booba, billaahi nga bëgg a xaru. Kon fexe leen mu rafet, nañ fexe mu rafet, bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon nag luye maanaam ijaaraak nit ki ci loo xam ne jumtukaay fola, Dafa xaraam. Moo xam tamit nga ne dama bëgg nga luye ma ndënd pour ma tëgg ko, buñ demee ba weer wi dee ma fay la 30,000 ci sa ndënd yi, xaraam na. Luye ma guitare, luye ma piano yi, bu weer deexee ma fay la ko, xaraam na. Yow ñëwal di ma ko ca defal, bu weer deexee ma fay la, xaraam na. Luye ka koy def xaraam na, luye lañ koy defee xaraam na. Yëpp donte dañ koo miin ak ku ko mën a def. Juróomeeli sarta ba, mu ñàkk a nekk loo xam ne mooy Yàlla dafa cay soqeekoo. Lépp loo xam ne dañ la koo def loo muy ak mooy Yàlla, yow mi ko nangu bon nga, yow mi ko ko def loo bon nga. Mooy luye nit te mu bëri, nga ne ko dama bëgg nga rayal ma diw, sama noon la, billaay soo ma ko rayee, soo ma ko rayalee ma jox la 2 millions. Am na ci ñoo xam ne wallahi ku leen fay xaalis ji rey nit. Fexeel ma rek ba rayal ma ko. Mu ne ah, loolu kay amul benn problème, doyut ma sax xëy, doyut ma xëy. Wala mu ne la fexeel ma ba sàccal ma xalalam ji, wala fexeel ma ba lakkal ma këram. Yooyu yëpp di la defloo yu xaraam yooya, yow nga bon nangu ko, yow mi koy defloo, yéen ñaar ñëpp def ngeen lu bon. Loolu kenn lu waru cee luye kenn, kenn warta nangu tamit ku la ca luye. Moo xam journée bi la, moo xam bis bi la, moo xam yooya la. Te am na fi ñoo xam ne dara du seen lu dul loola. Koo bëgg a toroxal, boo ko jaaree ci ñoom, ñu ñëw taxaw toroxal la ko, toroxal la ko. Ko defee nag di jaay ak ponkal, di jaay am ak doole, ne ñun kan ñoo lay garder, ñooy def nangam ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp amul benn solo. Ab diir bu gàtt la. Da nga soxla foo xam ne boo fa neexee kenn du la garder ti, doo bëgg a gis kenn, te la nga koy soxla moo ëpp. Kon yenn yi jëru ko. Réyal géeg, niwil géeg, wal bakkan yeeg, xeddarti ko, yooyu yëpp dara la ko jërut. Kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Moonte ay nit nañ ma rayal niw, nañ ma toroxal nit, nit ñi passé nañ loola sax. Xam na ñoo xam ne dañ leen di fay carrément, ñi leen di waxal ci rajo yi, di leen xasal ay nit mbaa ñi leen taggal ay nit. Su ko defee rek, am na heure boo xam ne bu jotee xam na fu ñuy jaar, bëgguma leen a tudd. Xam na ki tamit loo ñoo xam ne ci internet yi lañ nekk rek. Tabaarakallaahu, kuñ bëgg a xasloo, jàll fa ka xas la, yàq sa der, tuumaal la, defal la ay montage, nga xëy dootoo jarati dara ci dëkk bi, te fekk loolu dara amu ci. Loolu lépp bu ko kenn nangu ñi la koy defloo. Xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne ku leen baw dootoo bawati. Xam na ci nit ñoo xam ne ku leen saaga, sa saaga wa sabbu la ko arab tuddee, dana mujj soppeeku summu. Miim nga baaga la ñuy soppi miim, mu soppeeku tooke xalak la. Am ñoo xam ne ku leen saaga xal ko. Waaye nit ñi seen mbon, seen saaga ya, waliyu Yàlla yi nekk ci biir bàmmeel yi sax muccuñu ca, saxaaba yi sax muccuñ ci, yonantu yi sax muccuñ ci, même Yàlla sax muccut ci. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, daganut. Wala nga yore sab oto, dama lay luye, nga yóbbul ma sàngara si marché sàngam, bëgguma tudd benn marché. Bu ko defee ma fayal, da nga xam ne yow lii ngay sëf sàngara la, moo xam taximan nga, da nga xam ne lii ay kees sàngara la, xaraam na. Waaye kaa yóbbul ma bagage yi rek, xamoo nu bagage soo ñi teg sa oto nga yóbbu, ndeke yow ba ngay wàccee sàngara la, te bi nga koy sëf xamoo ko woon, xamoo ci benn bàkkaar. Loo xamut Yàlla du la ci togg. Waaye nag loo mënoon a xam, waaye yaa ko réere réerelu nag bokkut ca. Waxuma li nga réere laa wax, waxuma loo réere réerelu. Loo xam ne booy gëstu xam, waaye nga ne dama ko bàyyil ma réere réerelu rek, yooyu tamit daganut. Lu ñu war a sëf sa oto bi war nga koo xam, ndax buñ ci sëfoon tey dorog bi mbaa ngi sëf yàmbaa ba waaj a daw, foo jëm? Yaay am problème bi. Kon nag yooyu yëpp bàyyi ko xel. Bu la kenn sëfloo yàmbaa, bu la kenn sëfloo dorog, bu la kenn sëfloo sàngara, yow taximan bi, ak lu dëkk bi naqari naqari, client yi manqué, boo ko defee tamit Yàlla fudd sa ndigg, kenn mënu ci dara. Kooku mooy juróomeeli sarta bi. Yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Waaye tamit lépp loo xam ne dañ koo war a jaamoo Yàlla, jaamoo Yàlla ga nekk ayniya, daganut ñi la cay luye di la ca fay. Waa ji xoola ba mu ñëw ne la: ah, man de wax dëgg Yàlla tey daal damaa sonn, damaa bëggoon nga julli li ma tusubaar rek ma fay la 10 000. Xam naa de ku ko doon def lu da nga bëri client. Am na ñoo xam ne ku noon ku jullil, ku ma jullil ma fay la. Dana am ñoo xam ne dañ fi nekk jullil nit ñi rek, mën naa am sax du jullil seen bopp ngir bëgg xaalis. Kon nag maanaam jullil ma ma fay la daganut. Julli gi yow la war, yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu la cee wuutu. Damaa bëggoon nga sangul ma jana ba ndox mee sedd ma fay la. Waaye waaja bu sangoo du tax nga set, keroog ngay gën a tilim. Naka noonu tamit damaa bëggoon nga xooral ma koor gi daal, jamono jim tombé daal xéeme na, ma bëggoon nga defal ma ko rek, su ko defee bu weer wi dee man ma fay la ko. Loolu lépp dafa xaraam. Jaamu Yàlla gu nangu wutu wutu la. Mu des nag yeneen jaamu Yàlla yu nangu wuutu yi, ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Lu mel ni xaj nangu na huutu, noddu nangu na huutu, liqaam nangu na huutu, julli, jiite nit ñi, julli, jiite nit ñi ci julli Ñi fay la imaama ga, ni ko Arabie Saoudite defee ak suñ mbokki turkiyen yi, yooyu nangu na huutu. Ak jàngale alquran, yii yëpp ay jaamu Yàlla la, waaye jaamu Yàlla la goo xam ne nangu naa huutu. Te ñenn ci xeet wi ñoo cay huutu ñeneen ña, te loolu ñëpp a ko waroon a def. Kon ñooñu buñ ca huutoo ñeneen ña ba loolu tere leen a doxi seeni soxla, ñi jël seeni temps yëpp def ko ca, am na lu leen askan wi war a fayal. Moo tax kon loolu ci lay jàng alquran di duggul. Jàng alquran di fayeeku, su ko defee weer wi dee ñi fay la, wala da ngaa wax ak waa ji bu mokkalee ma fay, wala bu feree ijji. Yooyu borom xam-xam yi ñaari wax am na ci ñoo xam ne dañ ne loolu daganut, nga war a jàngale ngir Yàlla rek, waaye waruñ laa fay benn dërëm. Am na ñoo xam ne loolu lañ gëm. Ñu mel ni tënkuwu ci ngiru ahnaaf yi, xanafi yu na yi, ñooñ dañ ne jàngale alquran kenn waru koo fay ñi lay fay benn dërëm. Ñoom loolu lañ gëm. Ñoom kon daara internat yeeg daara yi la yëpp dañ ko daganaluñ ko. Ñoom dañ ne ka ca ne nekk dafa war a jàngale ngir Yàlla rek, waaye kenn du ko fay. Waaye nag loolu ñu wax dañ ci wéet de. Yow ngay fay appartement bi nga jël mbaa kër ga, di fay courant, di fay ndox, di dundal xale ya, seen lekk, seeni naan, demuñ tool, ngay fay jàngalekat ya fay jàngal, nga summee ko waroon a dem Sandaga jaay, war a dem Siin, nga dagg loolu lépp xuutu nit ñi ca loola. Buñ la fayul àdduna bi tukki. Moo tax Xanafi yu na yi rek ñoom ci seen mazhab, ñoom kenn ñoo wax ne jàngale alquran ak anam buñ ko mën a defee, ak jiite nit ñi, ak noddu, ak yu mel ni moom, ak mocci, yooyu yëpp koo ko defal warul laa fay benn dërëm. Da nga ko war a def muy ak jaamu Yàlla goo xam ne xaalisatan li wajhihi. Ñoom loolu lañ gëm. Waaye Xanaabiluuna yi, Ahmad ibnu Hanbal ak Malikiyuuna yi ak Shafiiyuuna yi ak ñeneen ñu dul ñoom ci borom xam-xam yi, dañ ne jàngale alquran nga di ko def di ca fayeeku dara newut ci. Xamul lu gën a yell lu ñu war a yëkkati xalal di ko fay lu gën a rëy jàng alquran. Ndax fi jamono toll, su fekkoon ne tey alquran ku ko jàngale kenn du la fay, danañ dem ba dootu xamante maanaam ñu ko jàng. Nit dafa bëgg, bëgg na njariñ loo xam ne ma ngi ca kanam, waaye bëgg na njariñ lu teew nag tamit. Ñoom loolu lañ gëm. Moo tax ñoom Xanafi yu na yi, Maliki yu na yi, Saafi'i yu na yi, moo ko Xanaabilu na yi kon ak Saafi yu na yi ak Maliki yu na yi, ñu ne jàngale alquran di fayeeku dara nekkut ci. Bu dee jiite nag, te yow li ngay jiite état a koy fay, yaay jiite nit ñi, waxtu wu jot nga dem dagg sa yitte yi jiite nit ña. Wax dëgg Yàlla, état gàddul la ko, dara newut ca. Waaye su fekkee nag waa jumaa ji ñooy cotiser fay la moom, kooko daganut. Bu dee nodd ak liqaam, imaamu Malik ne boo boolee ñaar ya, da ngaa boole yaay noddu yaay liqaam. Waaye bul jël benn ba de, bul noddu rek te fekk liqaam moo, bul liqaam rek te fekk noddoo. Mu ne su boobaa kon boo boolee ñaar yi, ñi la cay fay dara nekkut ca. Loola nag bu génnee ci loxo poosu état, dara newut ca. Moo tax Arabie Saoudi seen ilimaan ya état baa koy fay. Yéen ñi xam rang wu ministre yor, jox leen seeni oto, jox leen seeni logement, dara. Bu ko defee nag julli rek, julli rek, naan kafe ak lekk tàndarma rek, loolu nag yomb na. Buñ ko defutoon musiba xam di. Seen noddukat ya, noddukat bàyyi liqaam, dañuy bool, dañ leen fay rang bu baax lañ am, foofu la ñuy fay. Boo demee Turquie ak yeneen réew yu bari noonu lay demee. Waaye moo tax tamit ñun nag suñu ilimaan yi fii, ci suñu réew yi Afrique yi, rawatina suñu réew mi, comme état yi fayuñu ilimaan yi, moo tax ilimaan ju assuré ju sax xamuñ ko. Jàkka ju fi am ilimaan ju assuré xamut. Jàkka joo fi dem, ilimaanu kaar rek moo fa am. Am na ilimaan joo xam ne ñu ne mooy imaamu ratib bi, waaye waat naa ci Yàlla, suba rek lay jiite. Tusubaar, tàkkusaan, timis ba ca gexe yëpp ca marché ba la koy fekk. Kon ana imaamu ratib? Ñu ne waaw, am na ci ñooñu tamit ilimaan joo xam ne deuxième quart, tusubaar dong la mën a jiite, fekk mu wàcc noonu di noppalu, def pause. Tàkkusaan du koy fekk, timis ci yoon ni la koy fekk. Am ci ñoo xam ne tàkkusaan rek lay jiite, am ci ñoo xam ne timis la ñuy jiite ak gexe kese, kese, kese. Moo tax léegi jàkka joo ca dem, ñaari ilimaan, ñett ba juróom moom ngay fekk, ilimaani kaar kese. Kaar bii daal kee ñu jiite, kaar bale kee ñu jël, kaar bale ñoo ci nekk, ñoo dim dikk yi daanaka fu mel ni soreetuñ. Loolu moo am. Waaye nag Arabie Saoudi ngay dem, dem Madinatul Munawwara, ilimaan ji jiite la suba, tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, kenn du tardé. Wala ñu jël ñaari ilimaan, Ñi bokk benn jàkk mbaa ñett, kenn ku ne am soldoom, ñoo ñoom ñi tànn ñii ñooy jiite waxtu wi, ñi di jiite waxtu wi, mu jeex. Ko defee nga xam ne tey da lay wóor ne tey diwa jiite ci waxtu wi, nga xam ko. Kon nag bi balee ñàkkee lii rek la jur. Moo tax tey fu mu ne nii imaam bu sax ci dëkk di jiite waxtu yëpp, tey bala nga koo gis da nga sol sa dàll yi de, bu doon dàlli weñ da nga ko dawee ba mu ràpp, même ci àll ba sax xamatu fa. Xanaa màgget ña, màgget ñi nga xam ne dematuñ fenn, mënatuñ, te ñooñu sax mënuñoo assuré julli si yëpp. Fokk nag nga gis ngi tardé semaine ab lëmm, nga am benn ilimaan bu la jiite waxtu yëpp. Ku ko gis na ma ko wax, man de gisuma ko. Su ko defee kon nag loolu ndeysaanam ilimaan jële nekkoon mbaylaar laajoon nañu ko, ku reelu la. Saa yoo boo demee rek mu tànn benn laaj bu am solo la laaj ñu ko. Moom nag tamit laajoon na ilimaan laaj bu mel noona, ñi wax ko ca lañ ca xam rek. Su ko defee kon nag jiite état di la fay dara newu ci, dagan na. Nga boole nodd ak liqaam, état bi di la fay, moo jaadu, dara newu ci. Waaye yële yëpp su fekkee ñi nga jiite ñoo cotisé fay la ko ngir li nga leen di jiite, xaraam na. Loolu la Maalik gëm. Amma jàngale alquran moom, bam soqee ko ba léegi musuñ koo jàngee fuñ ko fayewut. Alquran musuñ koo jàngee fuñ ko fayee koo wut. Loolu moom dara nekku ci. Bi alquran di wàcc ci jamono yonantu bi, joxe cours moo gënoon a bëri. Sallallahu alayhi wa sallama dafa wutoon rek ñuy joxe cours. Saa yoo xamee ne nii waxtu aaya wàcc na, mu jël ñenn ña, mu ne leen: "Dem leen ca kër sàngam, dañoo tuub, ngeen jàngal leen aaya ji." Loolu joxe cours moo amoon. Fekk jigéen ñi seen kër yi di leen jox cours, fekk fa maanaam góor ñi mënta ñëw seen cours yi di leen jox cours. Booba tamit saxaaba yi ñu ci bëri ñi daan dem di jëli cours dañ daan xuutoo xante te dañ daan fayante sax. Seydina Omar daana fay nit ne ko: "Heure bi yonent bi muy jàngale man du ma fekk, léegi nag dinaa la fay nangam, la nga fa jàngee bu ñëwee nga jàngal ma ko." Léegi-léeg kenn tamit ne: "Heure sàngam man dana fekk la nga jàngee fee jàngal ma ko, man tamit li ma jàngee fee ma jàngal la ko." Ngeen bokk maanaam di wutu xante. Loolu moo bëri woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu sax la tabaxee état islamique ba ca Madinatul Munawwara. Ba mu ñëwee dafa seet ñi Yàlla may ñi mën alquran, waaye nag seen loxo jotul seen gannaaw. Mu am ñoo xam ne mënuñu alquran te seen loxo jot na seen gannaaw. Mu ne leen: "Yéen, jël naa diw def ko muy sa séexandoor, demal nga jàngal ko ci li nga xam. Moom tamit mu gàddul la, yoreel la sa kër gile, yoreel la tamit sa dund ak say soxla." Noonu la doon saxaaba yi doon jàngee alquran. Kenn ku nekk rek, ala kulli xaal, da ngay dem ci nit ki fekk ko këram, jox ko cours. Moom tamit bu demee ba nga xam ne ala kulli xaal ay yaa ngay dem, mu làmbu poosam jox la ca lam am. Naka noonu tamit ñenn ña dañ doon xuutu xante duruus yi ci kër yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Boo jàngee lii, dem jàngal ko sa morom, wala nga yëkkati dara tamit jox ko ko, moom mu wuutu la fa, dagg ay soxlaam, bu paree lam jëlee ci yonantu bi ñëw fekk la sa kër tamit jox la ko. Loolu moo doon njàng mi xewoon ci jamonoy sallallahu alayhi wa sallama. Ci jamono noonu la doon saxaaba yi daan jàngee. Ci ngay xamee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ak fonku xam-xam, bàyyi ko xel lool, ak ngay xam alquran prix bi mu doon jar ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, prix bu seer la woon. Boo ko bëggee xam rek, demal nga seet prisonniers yañ jàppoon ci xare Badar. Dafa ne ku ci mën a am looy njotoo, ña ci am wërsëg 10,002 lañ doon joxe. Ñeneen ña ca gën a néew lu ñuy joxe, 1000 ci ay dinaar lañ doon joxe. Ñi joxe 2000, ñi joxe 3000. Ku ko mënul joxe, ñi jox la 10 xale yoo xam ne yaa leen di jàngal bañ fer ijji. Waaw, tey boo jëloon tey fer ijji 10 nit nga koy def, ñi libéré la. Bu 10 nit ña feree rek nga ñi libéré la. Xalqa bi ñu la daan jox muy sa classe bi du passé 10 nit. Soo ko amut, ñi laaj la ko ci dinaar. Mën nañ laa laaj 1000 dinaar mbaa 2000 mbaa 10,000 ak nangam. Waaw, boo jëloon 1000 dinaar rek, benn dinaar bu nekk mi ngi tolloog 100 000 francs yu manqué tuuti.
Benn dinaar bu ne actuellement 100 000 francs la yu manqué tuuti. Dinaar ma nga am ca miisa bale nekk ca Turquie, fa nga koy fekk. Boo ko jëlee nga wàccee ko ci dollar bi, benn dinaar bu ne mi ngi tolloog 20,000 yu manqué tuuti. Loolu nag junneem ba ñaata la? Junneem ba ñaata la? Ëpp na 20 million. Kon ndeke internat yi fayoo ko wuñ. La doon yonent bi doon fayee ko internat ya foofa moo ëpp 100,000 yoon, ndax booba jàngal nit ki mu fer ijji te 10 nit dong la ñu doon, passé na 20 million, passé na sax 30 million. Nga jàngal nit, maanaam 10 nit ñoo xam ne dañuy fer ijji rek, ëpp na 30 million. Kon tey fi yonent bi tegoon xam-xam ak gëdd bi mu ko joxoon ak prix bi mu ko joxoon, buñ ko ko delloo woon tey, maanaam jàngalekat yi, rawatina jàngalekatu alquran yi, ñooy gën a riche. 10 nit yoo feral ijji, ñu jox la lu ëpp 30 million. Su boobaa xam nga ne loolu bu amoon ñu koy continuer ba tey, kenn du yëkkati ab sarax nii na la foo ko jëmee nga ne daara ja, daara ja la génneel fële. Waaye sarax boo xam ne bala nga koo saraxe wëndeel ko sa bopp bi juróom-ñaari yoon, nga door koo dem jox ko ko. Bu dee aw bëy wu ràgg lay doon, nga nandal ko saafara, dem jox ko ko. Nga yenn yi ay sondeel lay doon, yenn yi ay këyit tabax, yenn yi ay mbuusi suukar, yenn yi ay pusa ak ay weñ yu weex ak yu ñuul, yépp ñu def ca lañ cay def, sànni la ko, door la koo jox. Ne musiba mii naroon na dal sama kaw, yàlla na dal sa kaw, yow jàngalekat ab alquran bi. Yow nag boo nekkee ko xamul sa bopp di góolu ay sarax, jël loola jariñu ko, jariñoo ko, loolu lépp mujj këpp sa kaw. Moo tax boo muusee, jëlal loola nga soppandiku ko. Boo koy jaay, jaay ko sax nga jël xaalis ba. Bu fekkee am xar la wala bëy, demal nga soppi ko teg xaalis, door koo jël reen di ko jox ko sa ndongo yi. Waaye sarax buñ la jox nga jox sa xale yi ñu lekk, da nga am problème. Man maa la ko wax. Kon yooyu yëpp dafa jar a daw, dañ ciy bàyyi xel. Kon alquran musuñ koo jàngee fuñ ko fayekuwut. Xoolal prix bi yonent bi caajoon, prix suñu yeen jàppoon Badar, wax naa la ko, 10 nit nga jàngal leen ñu fer ijji, prix ba ëpp na 30 million. Alquran ji ñëw di ñëw ba ci ñëw suñu réew mi, mag ñi gàttandoo ko, sampi ay daara, tabax ay néeg, gor ay jàtti. Bari na fi maam yoo xam ne seen jàtti ya, taalibe yi ak ndongo yi jàng alquran xam-xam ñoo ko gor. Bu ñu demee xëy 8 heures dem ca tool ya di la bayal, di la bayal ba 1 heure ñu wàcc ñëw añ. 3 heures ñu gont di la bayal ba jant bi so. Bu guddee ñu door a taal jàng, fajar gi ñu jàng. Lii ak suba teel gi bala ñoo dem tool, lii moo fi newoon. Loolu nag tey boo ko doon wàccee moo ëpp li internat yi fay. Loolu mi ngi dugg na ci buntu bi rek, muy buntab ijaara bi. Boo jëloon nga ne bët bu set boo ma amoon benn surga buy saadu, est-ce que du mat 2000 francs? Est-ce que ëppul ko? Bu njëkk ba sax lañ daan wax 300, mu jigi dem na ba 600. Léegi yaakaar naa ne 4000 francs boo ko amul jëm 5000 doo am ku la xëyal sa tool bi. Waaw, yow nag nga am ndongo boo xam ne bët bu set sa xëy lay, sa tool lay xëy. Waxuma gontu de, foofu tamit sa tool lay gont. Boo boole woon ngontu li ak xëy bi, lu mu néew néew mat na 7000 francs. Boo ko boole woon nga wàccee ko ci weer wi, ëpp na 30,000. 34,000 jëm kaw lay doon. Moom la waa ji fay ki nekk fi, waa da koo fayee ci doole, ci ñaqam, nga door koo mën a jàngal muy jàng. Kon nag buñ demee ba jamono ñu ne tool yooya amatul, wala boo ko fa taxawaloon to gis ku la jox doomam, ñu ne kon ñaara fi mën a ne, ñu dem ca teeru ba, mënoo fay, sa xale bi na dem di yalwaani. Bu ñëwee andil ma ceeb, ci lay lekk. Bu nekkee ceeb bu ñorul, nu jox ma, ma def sama saako bi, jox sama soxna. Bu dëkk bi neexee mu toggal ma. Waaye bu amee 300 andil ma, bu amee 200 andil ma. Léeg-léeg ñu sas la ne la nangam ngay joxe, nga wàccee ko ci weer wi. Loolu ñaata la? Xaalis bu bëri la. Kii nag ne la man nag yalwaani wut, maa gàddu dund bi, añ, reer, ndékki, maa gàddu sangoom bët bu set, sol yére yu baax, bu feebaree feebar bu oyof maay faj. Waaye nag weer wu dee nga jox ma 30 000, ñii ne weer wu dee 5000, am na ñu ne weer 20 000, am na ñu ne weer wu dee 4000, 40 000. Loolu lépp fayut sax añ ba. Boo jëloon plateau añ 1000 francs rek, loolu fanweeri fan yi rek 30 000 la. Reer a gën a jafe nag fii. Moo tax maanaam reer bu jotee ku ne da nga dugg ci lu ne. Ñii dem dugg ci fonde ya, ñii dem dugg ci maanaam ca laax ya, ñii dem dugg ca maanaam ñebbe ba, ndambe ba, ñii dem dugg ci yeneen. Dëkkab teeru reer a fa gën a jafe. Moo tax lu ne la ñu ne dugg. Yow nag nga reeral leen ñoom ñëpp, ndékki door a ñëw gën a jafeeti, nga dugg ca ndékki la ak seen kafe ga.
Waxuma fa ñuy tëdd. Logement boobu boo ko doon war a louer, la nga cay fay 50,000, 30,000, 40,000 ci appartement bi nga jël wala kër gi. Waxaguma courant ba, waxaguma ndox ma, waxaguma tamit ña leen di jàngal, ña leen di surveiller ak ña leen di toggal. Yooyu yëpp xaalis bu dul jeex la. Kon bu fi nekkati naan damaa fay ca internat ba, yow dund sax fayoo ko. La ca des lépp borom internat ba moo ko gàddu. Te ànd ak loolu lépp, loo def ci lu baax, bu paasee fàtte nañ ko. Boo fi jàngaloon 100 nit ñi mokkale ci sa internat bii, ñoom 100 yooya yëpp, 80 ya ba 9 dootoo leen gisa, dootoo gisati seen baay. Dem na, dañ doon wut ci yow jeex na, am nañ ko, dem nañ. Waaye benn tolof tolof bu la ca xasee dal, dañu jàpp ne yow da ngaa sàggan. Yow daal dañ laa jox ay xale, kenn warta feebar, kenn warul dee, kenn warul gaañu. Te buñ ko defee woon seen kër papa yi, doo am benn problème. Ñi am ñoo xam ne dañ leen fay, ñi bëgg a reesal lu ñuy lekk, defi ay ONG. Xam naa na li Alquran di wax ne, maanaam fil madinati tisaatu rëhtin yufsiduna fil ardi jooja du fi jeex. Mooy ñi nga xam ne rek ONG yi fi nekk rek di xeex daara yi rek. Koo ci wax ñu photo ko, réyal ko, dañoo bëgg a reesal li ñuy lekk rek, loolu rek la, amul leneen. Su ko defee kon nag ñi jàngale Alquran, buñ ko fayee ko wutoon, adduna bi tukki. Ba mu soqee ko ba bis ni ki tey dañ koy fayeeku, fayeeku ya ñoo wuutee rek. Kon nag ñoo wuutee ci jamono yonent ba bis ni ki tey. Jamono ji ñu nekk nag moom, borom internat yi mën naa wax ne fayeekuñ, mais dañuy maye. Wallahi sa doom ji bu nekkoon ci sa kër gi la génnu defu dara, xanaa balaa weer wee dee, lum dee dee nga ñàkk ci moom 3000 mbaa 4000 mbaa 5000, te jàngagul, yaraluñ, defuñ dara. Waaye nag kii di la dundal, di ko yar, di ko jàngal, di ko faj. Xam na ñoo xam ne keroog ba ñu yóbboo seen daara ji seen doom ya ba niñ mokkal, mosu ñoo jënd téere. Sëñ daara baa jënd téere ya, yore lépp, mosu ñoo jënd garab. Am na ki ñoo xam ne sax daara joo ca dem, buñ la génnee carnet ba, ña fayut kenn xamuñ nuñ toll. Ñenn ñi fayuñ carrément, ñenn ña carrément dëkk bi lum xaw a jafe ñi wéer ko daara ja. Yow nga yore seen si kër, yore seen si njabar mbaa ñaar, waa ji yore kër goo xam ne 500 kër la boole. Ndax nun dongo yaxem rek, kenn ku ne kër ak boppam ak jikkooy boppam. Te ka ca gën a lëj ñi ñàkk ci moom yaakaar lay indil, nga jànkuwante coono yépp, kenn ku ne ak jikkoom. Xamoo ko, mosoo koo xam, ñu jox la ko, mënoo gàntu kenn. Su ko defee tamit, waaye lu la ca mën a dal duñ ko gis. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Kon jàngale Alquran fayeku ko, Imaamu Malik nee na dagan na, dara nekkut ci. Bu loolu xamutoon mu ne àdduna bi tukki. Imaamu Shafii loolu la gëm. Bu ko defee tamit Ahmad Ibnu Hanbal loolu la gëm, mu ne mën nañoo jàngale Alquran te di ko fayeku. Yooyu yëpp mu ne dara nekkut ci. Waaye terewut yow may jàngale, maa ngi lay ñaan rek jublul ci sa jàngale gile jaamu Yàlla, waaye bul ca jublu poŋetam àdduna ma. Boo koy defee doo ko wut, yaa ngi koy wut doo ko xam. Lii tamit da nga ko perte. Alquran ku samp daara di wut koom-koom, sa daara ja tas, doo xam dara. Ku ko samp yàkkamti, daara ja tas te doo taxawati. Ku ko samp bëgg lu sedd, bëgg lu yomb, ala kulli haal daara ja tas. Moom daal gaawul, seddul, woomul, waaye nag am na barke. Barke nag mooy loo xam ne lum dugg, lum tuuti tuuti mu bëril ko. Bu fekkee mu bëri, mu gën koo bëril. Ku ñàkk barke ñàkkoo dara. Góor ak Yàlla ga maam Xalifa ne barke du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko, place bu mu nekk ñi xam ko. Kon Yàlla nañu Yàlla barkeelal rek, loolu mooy li am solo. Kon nag borom daara yaa ngoog ak coono yu rëy liñ jànkuwante, jàngale Alquran te di ko fayeeku tamit, loolu dara nekku ci. Ñi ko dàq nag ne mënul, muy Xanafi yu na yi, dañoo tegtaloo xadis ab yonent bi wax ne: "Iqra'ul qur'ana wala taxlu fihi wala tajfaw anhu wala taakulu bihi wala tastakthiru bi." Jàng leen Alquran, bu leen ca seerlante, bu leen ko beccangal, bu leen ca lekk, bu leen ca bërilante. Beneen riwaaya ba ñëw ne: "Iqra'ul qur'ana wasalullaha bihi fa inna min ba'dikum qawman yaqra'una alqur'ana yas'aluna bihi nnaasa." Jàng leen Alquran te laaj Yàlla rek, baxee seen bopp Yàlla. Ah, dana xam ñu ñëw seen gannaaw ñuy jàng Alquran di laaj nit ñi. Ñoom ñi ne jàngale Alquran fayeeku ko, ñaari hadis yi lañ tegtale ak hadisab Ubay ibnu Kaab bi mu wax ne: "Allamtu rajulan alqur'ana fa uhdiya lii qawsan, fa ahda lii qawsan, fa zakartu dhalika linnabii, fa qaala: in axastaha axasta qawsan min naarin, fa raddattuha."
Mu ne man Kaab, Ubay ibnu Kaab bokk na ci ñi dàq alquran ci saxaaba yonantu bi. Moom la yonantu bi ne woon, Yàllaa ma wax ne naa ñëw ci yow jàng alquran, man yonantu bi, nga déglu ma. Kaab jooy ne ko Yàlla tudd na ma. Mu ne ko tudd na la de, ngir manam alquranam. Mu ne man maa jàngal benn waay alquran, mu yëkkati benn xala, benn xala jox ma ko, ma wax ko yonantu bi, yonantu bi ne ma boo ko defee dafay nekk xala ëllëg ci yow ci safara. Alhamdulillah. Su ko defee ma dellooxaat ko ko. Kon ñii ñoon lañ ko jàppee. Su ko defee ak yooyu lañ jël ne kon daganut nga cay fayee ko. Waaye Malik daal, Saafi yu, Ibnu Hasmin nee na dara newu ci. Imaam Shawkaani wax na ko ci Naylul Awtaar ne dara newu ci, mën nañ cee fayeku. Waaye boo gisee nag xadis ya yooyu wér nañ, waaye dafa laaj déggin. Xadis ba dafa ko tënk ci Ubay moom ngir ak sell gi Ubay sell, ak mbaax gi mbaax, ak def gi mu ko doon def, jublu gi mu ci jublu Yàlla kese, jubluwu ca dara, moo tax yonent bi waxee ko ko noona. Waaye képp kuy jàngale, bi ngay jàngale ngaa ngi xamee yéene tasaare alquran, liggéeyal Yàlla ci téeréem bile, ak luñ la ca mën a fay, xeyoo nga ko. Sëriñ Tuubaa nee na téeréem Yàlla bee gën a yell ci lu ñuy laaj nit, moo gën a yell ci lu ñuy joxe ci xaalis tamit, ñu mën ko caa def. Kon nag moo waral Ibnu Rusdi ku mën a dëppale waxi gaa yi la. Mu ne hadisu Imran bile Ibnu Xuseynu di xaraamal laaj ci alquran ak hadisu Ubay boobu, ñaari xatte lañ yoo xam ne dañ koo tënk ci seen ñaari jëmm yoo, ñoom ñaar kese, jéggiwut leen. Xadiyatu maanaam xaasiya la, waaye duhut amul umumiya. Dafay am lu ñu tuddee xaas ak lu ñu tuddee am, am xam ju ñu namu xaas ak xaas ju ñu namu maanaam xaas rek, xam ne loolu rek la ca. Boo jàngee usul dana la indil yooya. Kon loolu la, waaye ànd ak yeneen hadis yu ñëw di tegtale dagan ak fayeeku ci téeréeb Yàlla bi. Xam na hadisab Buxaari yu moo ko solo ak Muslim ak ku dul ñoom, Ibnu Maaja ak Tirmisi yu, Abu Daawuda, mu bokk ci hadisu Sahl ibnu Saadin. Mu ne anna nabiya jaathu imraatun fa qaalat ya rasulallah inni wahabtu nafsi lak. Fa qaamat qiyaman tawilan. Fa qaama rajulun fa qaala ya rasulallah zawijniha in lam yakun laka biha xaaja. Fa qaala sallallahu alayhi wasallam wa hal indaka min shay'in? Ku hadis bu gudd la, mu ne benn jigéen gu bëgg lu baax dafa ñëw fekk yonent bi toog rek, mu ne ko may naa la sama bopp. Yonent bi xam ne daal dañ ko tënk giñ ko tënkoon ci qualité mat na. Moom dañ ko tënk ci qualité, ne ko soxna yi rek nga sañ a denc, mu sëgg rek. Benn góor gu bëgg lu yomb, boobu fekkoon ne Siise xew na sax, Siise la sant, waaye boo santu Siise bi mu xewee yàggut, booba xamutoon. Mu ne ko ah, su fekkee jekku woo rek, man jekku naa, nga jox ma ko. Bëgg lu yomb. Yonent bi ne ko nag kon foog da nga ko cande. Mu ne ko yoruma lu dul sama sër bi ma woddoo, su ma ko ko joxee du ma am lu ma woddoo. Yonent bi ne ko sàkkul leneen, comme xamoo lu dul moom nga jox ko ko. Mu ne ko xawma leneen. Mu ne ko amuloo même jaaro weñ gu ñuul, walaw xaataman min hadidin? Mu ne ko xawma dara. Yonent bi ne ko ndax xam na loo man ci alquran? Mu ne ko waaw, waaw, maa ngi ak ay saar yu ma mokkal de. Mu ne ko kon jàngal ko ko, mu nekk canam. Kon kooka fayeeku na. Yonentoo ne ko fayee ko, jàngal ko alquran, mu nekk can nga. Riwaaya boobu, riwaaya bi, bii dafa ne ko hal maaka min alqurani shay'un? Fa qaala naam, suratu kaza wa kaza, mokkal naa saar sàngam ak sàngam. Saar yooyu téere yi tudduñ ko, mu tudd saar ya. Yonent bi ne ko dencaloo naa la ko ca saar yooya, xat sawajtukaha bima maaka min alquran. Riwaaya beneen bi dafa ne ko xat malaktukaha bima maaka min alquran. Riwaaya Muslim bi dafa ne ko sawajtukaha tuallimuha min alqurani. Riwaaya Abi Daawuda bi dafa ne ko allimha 20 ayatan wa hiya imraatuka, jàngal ko 20 aaya. Bu ko defee léegi ci alquran. Kon xoolal ndeke alquran xamut prix, 20 aaya yu ne taxaw na taxawaayu soxna. Kon xam ngeen ne su fekkoon ne jàngalekatu daara yii dañoo wàcce woon tey 20 aaya yu ne taxaw taxawaayu soxna, kenn du leen xëpp jabar, kenn du leen gën a riis. Ndax soxna kat luñ la ko yéene yéene nga def ca. Xam na ki ñoo xam ne seen soxna yi lu mu dee dee fere nañ ca lu mat 2 millions. Fiñ leen ko mayeeg, cani jàkka jaak, ci waru gal yaak, waajtaay waak, xew wa, xëpp na 2 millions ak lum yomb yomb. Am na ki ñoo xam ne xëpp nañ 1 million, ñii xëpp nañ 1 million 500, Ñenn ñi ëpp nañ 3 millions. Yonentu bi nag jël soxna si takkal ko waa ji, laaj ko ko ci 20 aaya. Yow na boo jël Alquran, aaya yi nekk 6666, yow 20 aaya yu ne taxaw na taxawaayu 2 millions mbaa 3 millions. Loolu boo ko doon wàccee ci nga multiplier ko ci 6666, kon li ko noon sëriñ daara yile ay milliardaire lañ war a doon. Dañ leen a joxul seen àq rek, waaye milliardaire lañ waroon a doon. Loolu nga koy wàccee nga xam ko. Kon lii ngay yëgee ne kon hadis bi dafay tegtale ne jàngale Alquran mën nañ cee fayeeku, ndax kii kat jàngale 20 aaya ci lañ ko fayee soxna si le. Yonentu bee ko jox. Beneen bi tamit buy mocci mën nañ cee fayeeku. Waa ji xam soxla, dama bëggoon nga ñaanal ma ci, wala nga bindal ma saafara, nga def la ngay def, ñaanal ko. Waaye nag wax ca ba daane prix moom xóorut, ku ko def da nga dee ci gàcca. Ndax waa ji waxul la may ma, fa laa wax ñaanal ma. Toujours ñuy seet cosaani baat yi, may ma wala jox ma wala jaay ma, ci ngay saña laaj prix. Nga ne ko: "Ah, man de sëñ bi maa amoon sama tànk buy métti, bëggoon nga seet loo ma mën a jox lu ko mën a seddal." Mu ne la ko mën naa koo seddal, fay ma nangam. Waaye waxul la, dafa ne ñaanal ma sama tànk bi mu sedd. Ñaanal ma kay, foo ko déggee borom la muy ñaan moomu ko. Fa foo ne yaa ko gën a jege Yàlla rek, dàq koo jaamu Yàlla, mu yaakaar loolu ci ne na ñaanal ma ca ci sama kër gi ma sañ ci bees, ñaanal ma ci sama daara ji, ñaanal ma ci sama soxna si ñu juboo, ñaanal ma ci ma am doom, ñaanal ma ma xam nangam ak nangam, lépp fa yaakaar ne yaa ko gën a jege Yàlla. Yow nag waa ji bu mu la ñaan loo, yow li ngay maye moomoo ko, xamoo dañ la mayam déet sax, ngay ñaan rek, xamoo dañ la mayam déet, nga ko cay laaj nag ne ko d'accord naa, mais danga may jox 40,000. Gàcce rek fa lay mujj, baaxut. Bàyyi koog bosam. Nit doo fekk mu sonn nga di ko santas ca biir coono ba. Loolu moo rey suñ société bi yépp. Fekk nit ki sonn ba jaaxle, te koo gis muy seeti sëriñ jaaxle na, sës na. Kuy say mbir di dox lépp seeti woo benn sëriñ, waaye bu sa mbir yi kalee rek, xamee jafe-jafe, ngay door a ne man kat mënumaa ñàkk seeti sëriñ bi, mu defal ma nangam ak nangam, ñaanal ma ak nangam. Sëñ bi waxu ñëw ne la may ma, sëñ bi xam na ne xamoo looy maye, mais dafa ne la ñaanal ma. Jàpp ne kat yaa ko gën a jege ki ñuy ñaan. Yow na nga ne ah, comme waa ji sonn na ba jàpp ne man ku kawe laa, mën naa ñaan, kon tey ma profité jox ma, demal futal ma 2 millions mbaa 200 000. Nga def la ngay def, Yàlla ne yow nga may ñaan, ma laa wax dama laa may. Mbir mi na këcc, waaj a bàyyi la. Fu ñu toogati yàq sa der, jox naa ko sama 40,000 la mu waxoon, gisuma ci dara, kàcc rek la man. Loolu kon moo yàq àdduna bi. Fokk nii seet baat ya, cosaan ya. Boo seetee baat yi, cosaan ya rek, xam la muy firi ak la baat ba attan ak maanaama, doo daanu. Ñaanal ma la la wax de, dee lay bàyyi xel ci baat boobu. Boo xamee baat boobu rek nag ak la muy tekki, dootoo ñuy sonnati. Kon nag ñaanal ko rek, bàyyi ko boppam, lu xolam sedd nag mu ne ah, man kat maa ko def ci sa coonoom ñaan bi ak li nga ma jox. Ala kulli haal, xeeyoo nga ko nga lekk, dara nekkut ca. Loolu mooy li gën a wér. Moo tax mocckat ba da am ay ndongoy daara, ndongoy daara ku leen xeeb, Yàlla wan la ko. Yonentoo yónni benn xare, ñu koy tuddee ñàngal, saraya jamu sariya. Buxaari yu andi na ko, mu bokk ci hadis Ibnu Abbas ya. Benn kuréel départ fi rek, tabaarakallaahu, romb menn ndox. Ba ñu demee nag, ndox ma fekk nañ fa aw nit, ndeke daal seen kilifa ga jaana ko mat. Ñooñ nag, tabaarakallaahu, ñu ne ko ñun de suñ kilifa gi jaana ko matt, ndax xamut ci yéen ndongoy daara yile ku mën a mocc jaan? Benn waay taxaw ne ko mën naa koo mocc de, waaye nag danga may fay de, danga may fay de. Gàtt yi may gis ngeen may fayee, weexalee ma ko. Boo ma ko weexalee rek ma fay la, ma mocc ko. Ah, mu jàng fatiha, fatiha kenn du wax fatiha rek di. Mu jàng fatiha rek, tafli jaan ja wàcc. Waaja tisooli, mu yëkkati gàtt ya jox ko ko, xóoluwut koo lekk, ndax musul dégg yonent bi wax ko, musul gis yonent bi def ko. Mu rungu gàtt ya ñëw ci yonent fekk mu toog, mu ne ko man de laaj naa ci téere Yàlla bi tey, gàtt yi nga gis yëpp dañ ma ko weexalee ci waajoo xam ne jaana ko mattoon, ma moccal ko ko, jaan ja wàcc, mu weexalee ma gàtt yi. Bañ ko compté mën na 30 gàtt. Lu ko yonent bi wax? Inna axaqa maa axastum alayhi ajran kitaaballah. Li gën a yell ci li ngeen di jàpp payoor mooy téere Yàlla bi. Li la ko yonent bi wax, mu ne téere Yàlla bi gën a yell ci lu ñuy fayeku. Kon nag gis nga ko, kii moom dafa amoon ilmu yaqiin, la muy ñaan dafa wóor ne ka muy ñaan dana ko ko may. Am nag sellte, am nag kóolute gu wér ci li muy jàng. Hóolu na fatiha hóolu gu wér naññi, hóolu na Yàlla hóolu gu wér naññi, la muy def man na ko.
Dana xam. Moo tax mu sañ ko ne ko nag danga may fay. Waaje nag yëkkati gàtt yi jox ko muy 30 gàtt, te Fatiha la ko jàngal. Fatiha kenn du wax rek di, waaye man daal Fatiha am jooja xanaa dafa bokkut ak suñ Fatiha yi. Ñun nag da ngay toog maanaam problème mu waa ji, waxuma la sax jaan jumaat jiit sax nga wàccee kaamil la mu mën a sëkk. Amee soxla nit ña taxaw naan jàng nañ 300 kaamil dara. Ka doon jàng xatma ga boo dajee ak moom yërëm ko, te ma nga soxla yu dul jeex dara. Waaw, kon nag Fatiha ne fam newutoonam, wala ñun ñoo ne fañ waroon na ne. Man daal loolu laa yaakaar nag, ñun ñoo ne fañ waroon na ne, fañ war te newuñ fa. Fatiha moom fam nexoon ba tey ma nga fa rek. Moom de Fatiha la jàng, ñi mu maa wax ne Fatiha rek. Fatiha kenn du ko rekkal. Moom la jàng, affaire ba wàcc, mu weexal ko 30 gàtt. Yonentu bi ne ko na ngeen ma ci jox cër, mu jox ko ca sédd si yonentu bi, door a séddu li des. Kon hadis bile Buxaari yu indi ko ak Muslim dafay tekki ne téereb Yàlla bi jàngale ko mën nañ caa fayeeku. Jàngalu ko mën naa tax tamit nga yëkkati sa loxo, sa poos fay. Su ko defee kon yonent bi dafa ne ko li gën a yell ci li ñu war a jàpp ci téereb Yàlla bi ci payoor kon mooy téereb Yàlla bi. Lii la ko wax. Kon loolu dara nekkut ci. Imaamu Malik ñaari hadis yi ma wax la moom la tegtaloo, ak imaamu Shafi yu ak imaam Ahmad ibnu Hanbal. Boo doon seet nag xel rek ngay seet. Képp koo gis muy toog di jàngale dafa bëri yeneen fere yu muy def. Yow dénkaane xaalis sax yaa ngi, ñu ngi lay faye ko intérêt yi cay tegu. Loo dem yóbbante xaalis da ngay fay. Réew mi xamoo loo def loo dul fay. Boo jëndee crédit da ngay fay. Boo jokkoo da ngay fay. Yow boo ne damay jàngale gratuit, sa daara ya tas, ndax la nga fay def yëpp da nga koy fay. Bu dee yow da nga ne damaa am kër, da ngaa jënd terrain ba, da nga koo tabax, da ngaa fay maçon, da ngaa xëcc ndox di fay ndox, da ngay fay courant, da ngay fay dund, da ngay fay mbindaan, da ngay fay ña cay liggéeyee. Am na ñoo xam ne seen daara yi lu mu dee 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 par weer mën nañoo fere lu ëpp 2 million. Ku ci xas yore 50 xale, bu wàccee rek la muy wàccee par weer ëpp na 2 million ci dundu ba rek. Yooyu yëpp nag nga ne man nag xeet wi yëpp ñoo waroon di jàngale alquran, ñun ñëpp buñ ko bàyyee xam nañ bàkkaar. Man nag bokk naa ña ca huutu ñenn ña. Huutu goog nga huutu leen, ñoom ñu dem de doxi seen soxla yi, te mbir maa ngi dox, ñoom tamit ñu huutu la ci seen poos yi, war a def la ñu war a mën a def, ñoom tamit huutu la ca. Kon jàngale alquran di fayeeku dara nekkut ci, waaye daal la ci ëpp solo mooy rek na nga jiital ca njàngale ma payoor ak Yàlla, muy fayam nga, ndax Yàlla rek moo mën a fay téere bi. Waaye lii sax kenn du ko tuddee fayeeku, ndax mënta sax fay maanaam dundu ga. Li may tëjee waxtaan wi nag, koo man di liggéeyloo ba ngeen seqee liggéey ba bu paree rek fayal mu gaaw, waaye toppatoo nit ki di ko liggéeyal ba mu ñaq, mu toppaat sa gannaaw di la fayeekuwaat ba ñaq, xaraam na. Yonent bi nee na: "A'tul ajira ajrahu qabla an yajufa araqahu." Koo wax ak journée bi, bu journée bi jeexee ñaq na, fayal balaa ñaq waa muus. Koo waxanteeg semaine, bu semaine ba jeexee ñaq na, fayal. Koo waxanteeg 15 fan ñaq na. Koo waxanteeg weer, bu weer wa deexee ñaq na. Kon nag gaaw leen di fay borom ñaq yi seen ñaq balaa ñaq waa gën di muus, ndax guddal xaq te yoreel borom xaq mën a fay bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Cheikh na Tidiane ne bokk na ci 20 yi màbbu jëf, nga xam ne da ngaa jaamu Yàlla ba fa ne yaa ca ne la nga defoon yépp, Yàlla wisaat contre ba mu nekk à zéro. Kon nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Yonentu dafa daan wax ne: "A'tul ajira ajrahu qabla an yajufa araqahu." Hadis la, Ibnu Maaja moo ko solo, mu bokk ci hadisu Ibnu Omar ya. Buxaari yu tamit wax na, solo nab hadis mu bokk ci hadis Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne ñett Yàlla dana xuloog ñoom yowmal qiyaama. Moon mii maay xuloog ñoom, mooy képp koo xam ne dañ koo jox ci man mu xor, laaj ci Yàlla, damay tabax jàkka, damay tabax juma, damay tabax daara, ñu jox la ko nga dem takkee ko séet, tabaxee ko appartement, jël ko jël ci say soxna, jënd ci oto, da ngaa xor. Mooy rajulun maanaam utiya bi suma xadara. Mu ne beneen bi mooy wa rajulun baa xurran fa akala samanahu, mooy jaay sa moromam gor. Bokk ak nit ki ngeen dugg ci dara, gañe ca marché, nga jaral bi ko nax ko, jël nit ki tamit nax ko, utiliser ko, jaay nga gor bi, jaay sa moromam gor lu yaatu la. Yonentu nee na ku ko def yowmal qiyaama Yàlla mooy xuloog yow. Beneen ba mu ne wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yu'tihi ajrahu. Wax ak nit ki defal ma nangam, ba ngeen juboo ca def ga, mu def ko ba mu sotti te fayoo ko mu mat. Yonentu bi nee na Yàlla ne xamul kan, waaye yow bu yowmal qiyaama Yàlla dana léewoo ak yow, xuloog yow. Yàlla kum xuloo nga dem safara.
Kon nag yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faasa fawsan asiman. Nañuy jàng aaya jooju di ko dundee, mooy li ëpp solo. Bu subaa nga topp ma ci waxtu wi ci kàttanal Yàlla, ma dugg ak yow nag ci buntab joxal. Joxal nag moo gën a jaatu, moo gën a yaatu ci ji jamono te moo gën a wóor. Mooy defal man nangam, bu sottee ma fay la, bu sottiwut du ma la fay dara. Yóbbu ma bitim réew sama doom, bu heggee ba ñu tamponeel ko ma fay. Yóbbu gasal ma teen, bu bënnee am ndox ma fay. Jaayal ma sama marchandise mi, bu jaree ma fay. Defaral tali bi, bu paree ma fay. Yow ngay dem di lijjanti ji. Jaayal ma garab yi, bu paree ma fay. Ñawal ma yëre yi wala par morceau, bu paree ma fay. Yooyu daal ku ci ne doo xam benn jafe-jafe, ndax nit ñi dañoo soppeeku. Te Seex na Tijaan dafa daan wax ne iza taxayyara zamanu faltaghayyar maahu. Bu jamono soppeeku, soppeekul ànd ak moom. Li ko mooy rek nga am problème, li ko mooy rek nga am problème, li ko mooy rek nga am problème, li ko mooy rek nga am problème.